Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin annabiyi al ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mu mel ni ñoo ngi bëgg a yeggale suni buntu ci ngëneelu julli. Ñu yemoon ci wa duwaa baada atashahudi assaani, te loolu mooy booy julli sa ñaareeru taaya bi ngay sëlmale, bala nga sëlmal daga nañ la mu bokk ci ngëneel yi nga dugal fa say ñaan. Li gën ci booy ñaan nag, boo déggee arab nga wax ko ci kàddug arab aw ci làngu arab. Boo ko mënul nag, làng ba nga xam ne moom la la Yàlla baaxee nga wax ko ca. Naka noonu tashahudu asaani mi ngi wax ne bokk na ci ngëneel yi taaye bi ngay def muy taayeem ñaareel, nga xam ne boo noppee da ngay sëlmal. Atwal minal awal, moo war a gën a gudd tuuti ca bu njëkk ba. Te boo taaya boo noppee mën nga caa dolli salaatu ala ibrahimiya, su ko defee mu gën ko ni gudde. Loolu su boobaa dafa bokk ci ngëneel yi julli. Wata yaamunu nga ndeyjooru bi salaami ci bi ngay sëlmal, kooku yi dafa bokk ci ngëneel yi. Am na ñoo xam ne bu ñuy sëlmal dañ du yëngal seen bopp du ko tourner, waaye dañoo bëgg booy sëlmal nga geesu sa wàllu ndeyjoor. Loolu dafa bokk ci ngëneel yi julli. Kon loolu mooy bunt bi nga xam ne ngëneel yi fi la yem, gannaaw bañ tàmbalee ko woon ca bunt bu weesu woon. Léegi nag ngëneeli julli jeex na. Ngëneeli julli mooy li yokk say tuyaaba ci biir julli. Kon dañoo bëgg a jàng tey contraire ba, te mooy ya ñu sib ci biir julli, nga xam ne du ko yàq, waaye mën naa wàññi say tuyaaba. Moo tax mu ne la wa yukrahu, danañ sib ci biir julli al iltifaatu, ngay geestu fi salaati fekk yaa ngi julli. Boo dee julli ngay geestu, moo xam ndeyjoor wala càmmooy, moo xam da nga dégg bruit wala ay wax, loolu dañ koo sib doonte du yàqu julli. Waaye boo geestoo nag ba sa jëmmu mooy xibla gi penku, sa julli yàqu na. Kon liñ jublu ci geestu gi mooy nga tourner sa doq, loolu dañ koo sib. Wa taqmiidu al aynayni, ak di xapp-xappal say bët, kooku dañ koo sib ci biir julli doonte du ko yàq, lu dul nga am ngànt xam ne ngelaw dafa ñëw wala nga fattu. Naka noonu wal basmalatu wa taawuzu fi lfaridati, naka noonu ngay wax auzu billahi min asheytaan rajim, teg ca bismillahi rahmaani rahim, door a jàng faatiya, dañ koo sib ci biir julli ci ngirum imaam Malik radiallahu taala anhu. Donte nag ngir yi bari am na ay wuute, wala ba ci biir ngirum imaam Malik am na ci ay borom xam-xam yu ci xaw a am ak wuute, waaye loolu lépp it ngëneel rekk la, ndax lu ñu sib rekk la, waaye du lu ñu xaraamal. Kon ki koy def it moo xam fa mu tënku ngëneel la, waaye imaam Malik it li ëpp ci ñi ko déggal te di ko joxe leeral ko mooy dañoo sib basmala ci biir julli. Goog farata nag moo tax ñuy wax. Moo tax mu ne la wa yajuuzaani, dana dagan ñoom ñaar, moom nga wax auzu billahi min shaytaani rajim wala bismillahi rahmaani rahim fi nafli, ci booy julli naafila. Moo tax bu ñuy naafila weeru koor da ngay dégg ilimaan yi tàmbalee ci auzu billahi min shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, ndax ngir yëpp dëppoo ci ne loolu dagan na, kenn sibu ko ci biir jullik naafila. Wal wuquufu, taxaw ala rijlin waahidin, ak sa benn tànk, loolu it dañ koo sib ci biir julli. Maanaam ngay julli taxaw sa tànku ndeyjoor ba mu dëgër, yolomal benn bi ba mu yàgg, nga taxaw sa tànku càmmooñ ba mu dëgër, yombalal beneen bi, loolu dañ koo sib. Illaa lu dul nag dafa tege ci ay sart, te mooy an yatuula, mu gudd, xiyaamuhu, taxawaay ba. Maanaam ilimaan bi jàng, njàng mi yeex na lool, mu jàng alxuraan saar yu gudd yi lool, nga taxaw ba taxawaay bi yàgg lool, kooku su boobaa mën ngaa def ay pexe say tànk, dëgëral bi, yolomal bi, ngir mën a supporter taxawaay bu yàgg bi. Loolu moom kenn du ko sib su boobaa. Wa xiraanu wa ixtiraanu rijlayhi, ak kebele say tànk ci biir julli ci góor dañ koo sib. Góor dañoo bëgg buy julli mu yërale ay tànkam, te mooy mu écarté ko tuuti. Loolu lañ bëgg ci jigéen. Ci góor c'est le contraire bu dee jigéen. Jigéen moom buy julli dañuy bëgg mu xaw a dajale ay tànkam. Kon loolu na nga yëg ne góor gi julli di kewele ay tànkam dañ koo sib.
Waaye it waxuñ nga écarté ko nag ba say baaraam di jam yooyu tànk yi ki ñeneen ñi, wala ngay écarté ba sàppe si ñi ci war a taxaw sax duñ mën a taxaw, loolu it su boobaa day dal di ëpp nag. Waaye kon lépp lu la lislaam jàngal la ca digg doomu la wax, écarté bu yam boo xam ne xel nangu na ko. Kon loolu mooy li nga xam ne moo yellu ci góor. Wa jaalu dirhamin, nga jël ab dërëm di ko def ci say poos mu yëngu, dañ ko sib. Loo moo xam dañ laa jox exemple ci xaalis, waaye même bu dee jaaro, même bu dee ay lam, nga def ko sa poos wala sa lu mën a doon ci sa yére mu yëngu ci biir julli, da nga yëg ne dañ koo sib. Aw xayrihi wala yeneen yu mel noonu rek, ala kulli xaalin, te mën a taxaw taxawaay boobu. Fi famihi, même bu dee loo xam ne danga ko yor ci sa gimiñ, dañ ko sib, comme nga Seex ab dërëm wala nga Seex ab bul wala yu mel noonu, donte yënguwul ci sa biir julli gi nga nekk di julli, dañ laa sib ci loolu nga def. Wa kasaalika la ko noonu kulla lépp loo xam ne maa yusawwisuhu dana mën a attiré, dana mën a jax-jaxal xel, dañ ko sib. Fi jaybihi, moo xam loo def sa yére, ci misaal nga def ci sa yére ab lu yëngu, aw kummihi wala ci sa loxo mbubb, yooyu yëpp loo fa def muy yëngu wala muy ray-ray wala nit di ko bàyyi xel muy jax-jaxal xelam bu ko gisee ci biir julli, loolu dañ ko sib, danga ko waroon a dindi laata ngay julli. Aw ala zahrihi, wala nga def ko ci sa gannaaw, moo xam nga takk ko wala lu mu mën a doon rek, bu ci yeggee ci jax-jaxal ci biir julli ci ku ko gis rek loo ñëw sib loola. Wa tafakkaru ak ngay xalaat fi umuri dunya ci mbiri àddina, loolu dañ ko sib, doonte du yàq julli, ndax xel moom Yàlla da koo boyal, dafa tënkuwut, dafa yaatu, dafa mën a dem fu ne, waaye nit mooy yar boppam, mooy yar xelam. Kuy julli muy xalaat ci loo xam ne day jëm ci Yàlla, waaye bu mu nekk di xalaat sama magasin ya, bu mu nekk di xalaat sama tukki ba, bu mu nekk di xalaat sama ndaje ma, bu mu nekk di xalaat sama programme ya, bu mu nekk di xalaat sama daayira ya. Yooyu su boobaa yaa ngi doon kuy def lu ñu sib ci biir julli. Kon da ngay jéem a yar sa xel, delloosi ko li ko tax a jóg te mooy julli gi. Wa kullu ma yusqiluhu, lépp loo xam te ne yitteel na la rek ci lenn looy xalaat lu dul julli gi rek dañ ko sib. Anil xushuu'i, lu dul rek lu lay ragalloo fi salaatu ci julli gi, te mooy lu lay ragalloo Yàlla. Kon da nga ciy dégg ne ngay julli di xalaat néew ba ñuy jullee nga xamoon ko, loolu da lay delloo si ci ragal Yàlla. Di julli di xalaat bàmmeel na mu xate ak na mu sewe, nga gis kuñ mës a yoor ca biir suul ko ba mu fees ñu dem wàcc ko fa, nga war a xalaat lu mu nekkee, nga war a xalaat nu muy mujjee, nga war a xalaat kañ dafay jóge, te nga war a dellu si mu wóor la ne gaawoo yeex sa bés a ngay ñëw, noonu lañ lay def, wóor na la moom ak loo rafet rafet njott loolu da nga ci jaar. Kon yooyu di ko xalaat dafa baax ci biir julli, ndax moo lay delloosi ba nga am tiyaaba yi ngëneel ci biir julli, walif ngay xalaat àddina ji nga xam ne bu yàggee sa julli gi buñ ci dee moyen say xalaat ba wutul duutu am njariñ lu bari. Te dañuy wax ne képp kuy julli fépp foo xamante ne xalaat nga fa lu jëm ci wàllu àddina lu dul julli gi, loole dañ koy moyen ci tuyaaba yi, kenn du la ko fay. Loolu moom ahlu tasawuf ñoo ko leeral. Kon su boobaa da ngay dégg ne julli daal dafa am lum laaj, te mooy nga yar sa bopp. Waaye daanañ dégg Cheikh Sam di wax ridwaan alayhi it, balaa ngaa mën a ni ci biir julli di yar sa bopp, di yar sam xel, day fekk nga daan ko jéem ca ba nga julliwut. Waaye loolu doo ne ci àddina ba mu jeex, julli jot nga bëgg a nekk ci wàllu julli na mu ware, duutu yomb ala kulli xaal. Kon incha allah lii mooy sunu bindu, ñu nafar ko. Moo tax mu ne la wa yukrahu des na sib al iltifaatu geestu fi salaat ci julli, wa taqmidul aynayni ak di xappa-xappal say bët, wal basmalatu ak di wax bismillah, wa auzu bil wala auzu ak di wax auzu billahi min shaytaani rajim fil faridati ci julli farata. Waaye juus waaye dana dagan nag fi nafili bu dee ci naafila. Wal wuquufu nga taxaw ala rijlin waahidin ak sa benn tànk ci biir julli dañ ko sib, illa an yatuula lu dul dafa yàgg xiyaamuhu taxawaay ba. Wa ixtiraanu rijlayhi ak di kebele say tànk dañ ko sib ci góor, daf ko war a écarter. Wa ja'alu dirhamin ak di yor xaalis buy yëngu aw xayrihi wala leneen lu ni mel rek fii famihi ngay def ko ci sa gémmiñ dañ ko sib. Wa kasaalika naka noonu kullama lépp loo xam ne yushawishuhu dana mën a attiré di jax-jaxal xel fi jaybihi moo xam loo def ci sa poos la aw kummihi wala lenn ci sa yére rek dañ ko sib, aw ala zahrihi wala ci sa gannaaw. Wa tafakkaru nga day xalaat fi umuri dunya ci mbiri àddina, wa kullama yusqiluhu ak lépp loo xam ne dafa jëm ci mbiri jamono rek dañ ko sib ci julli.
Anil xushu'i walif nag lu lay ragalloo Yàlla subhanahu wa taala, te fi salaat nga di ko def ci julli, kooku ngëneel la. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.